Jërëjëf Sëriñ Saalihu. Waaw, mu mel na sëriñ bi moom wax dëgg Yàlla ku organisé wu woon la, ndax fonkoon na lool njàngum alxuraan. Waaye da ngay gis daara ji, ki nga xam ne mooy jëwriñ ci yor njàngaleem alxuraan mi da ko utal jëwriñu boppam, njàngaleem xam-xam mi mu utal ko jëwriñu boppam, tool yi nga xam ne ñi ko yor mu am jëwriñu boppam, ba ci njàngum xasida mi sax am na ñu koy taxawu ñuy tari di bind. Waaye yooyu yëpp nag bala nga cee ñëw, maanaam ci njàngum xasida mi da ngaa tari sa bindub alxuraan ba pare. Mu mel ne itam ñi nga xam ne ñoo daan jàngale alxuraan te leen a fonkoon, utal leen seen néegi bopp, waaye utal leen seen ñamu bopp, nga xam ne ñoom liñ leen di toggal du bokk ak li ñu toggal donga yi. Mu mel ne bu ñëwee itam da leen di woo ñu ñëw ci moom di xewloo ci ñoom, mu nekkandoog ñoom. Waaye waxtaan wi yëpp itam mi ngi leen di gëstu di laaj jëwriñ ju ci nekk dina fexe dajeeg yow gëstu lam la dénk fa mu toll. Mu mel ne jàngalekati alxuraan yi nag moom fonkoon na leen, waaye nag daana ci mere koo xam ne moom da daan gis ne da ngaa xaw a soxor ci gone yi, daana la xaw a mere, ndax da daan bëgg ñuy naxante ak gone yi, ndax daana wax ne jàngale jihaad la, ku ci dóor mel nga ne ku daw jihaad, te nee na képp ku daw jihaad maanaam am nga bàkkaar bu mag a mag a mag. Mu mel ne kon Serigne Saliou pédagogie bi nekkoon ci moom, même ñim daan dénk daara ñuy jàngale da ko doon def ci ñoom, mu moom wane ne maanaam nit ki mën nga koo xamal te doo ko dóor, ndax dóor day tax ñu ragal la. Kon mel na ne loolu lépp dikkaat nga ci. Beneen bi ci des itam mooy jëmmi Serigne Saliou, yërmaande ji nga xam ne amoon na ko ci donga yi nga xam ne moom la ko suñ borom booleeloon, nga xam ne balaa lekk wala ñu ko tiim bala ñoo jëfandikoo dara daa lijjanti ba xam daara yi la war a mat ci ñoom mat na ba pare. Foofu nag loo ñu fiy dikkalaat dooleel ñu ko ci.
Waaw, loolu sëñ Moustapha day indiwaat rek ci yërmandeem gi nga xam ne boo tuddee sëriñ bi rek moom day mel ni ay yërmande googu la ñëpp jiital. Wàllum njàng mi ci sëriñ daara it nga mu wanewaat fonk alxuraan gi mu fonk alxuraan ba yemale wu ko dara, ndax ñun ñi newoon ci daara ja ñi ñu daan jàngal alxuraan da nga leen daan ñee sax ci waxin, ndax ceeb beeg fu ndawal baaxeek fu ceeb niinee ak fu lu baax amee rek day mel ne ci ñoom lay jiitu, ndax fonk gi mu leen fonkoon. Loolu it feeñalaat ni rek ni alxuraan moom mokkal ko ba noppi di ko jàngale day mel ne dara féetewu ko kaw. Kon moo tax sëriñ bi tegoon leen foo xam ni lépp luñ daan def ca daara ja dañ leen cee jiital ñoom sëriñ daara yi, ndax liggéey boobu kat nga xam ne moom daa bokk ci, nee naa la lii mission am ñooñu la ko àndal, ndax moom day mel ni ci saayir nekku fa di ko doxalal boppam, waaye ñëm ca jiital day mel ni jëmmam lay moom lay xoole ñooña. Kon li nga xam ne moom la yërmee woon nit ñi, yërmee ko dongo yi ba ak dóor bokkul ci mbiram, moom mooy li ma la wax léegi rek, nit bu la ragalee rek mënoo koo jariñ, ndax ku la ragal day mel ni du la jege, te boo ragal te nit ku jóge kër waajuram lam daan xoolee, li mu daan wax naan da ngeen a jóge seen kër waajur bàyyi lépp ñëw ci man, bàyyi googu ñu bàyyi woon suñuy kër waajur muy dongo yëpp ñëw ca daara ja jox ko suñu bopp àdduna ak alaaxira, daa jàpp na it loolu moo féete kaw lépp, ba tax na yërmandeem gi ci moom tax na buggul ñu def gone dara lu ko naqari. Loolu daa bokk ci jikkoy Serigne Saliou mooy yërmandeem, ndax daanaka daan wax naan lii njàng mi baax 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 bu ci gaañ amee rek wala leneen am ci day mel du ko jar, ndax moom yërmande gi moo ko ëppal solo féetal ko kaw lépp. Waaw, kon loolu moom loolu lañ cey jànge rek. Waaw, loolu lañ cey jànge. Sëñ Moustapha, waaw, sëriñ bi dafa cër, maanaam ku ci ne ci kilifay jamono yi nga xam ne ñoom la Ñoom la jamonoon teloon, ku ci nekk cër ba Yàlla ba la Yàlla jox, nga xam ne ñoom cër bu Yàlla am ci àdduna kat, cër bu nit am ci àdduna kat day mel ni sunu borom la ko jox. Waaye mu delloo leen seen cër boobu leen Yàlla jox. Ñoom it ba ñu jëflanteeg moom, ñu gis ci moom loo xam ni tax na ñu bëgg koo jege ci xam-xam, tax na ñu bëgg koo jege ci xam ni kii kat jëmm la joo xam ne ku ko jege da nga yokk. Moo tax gis nga ni mu demee woon ak ñoom. Sëriñ Saliou dafa doonoon koo xam ne waxuma la baatin ba, ndax li ma wax sànq rek, doon doomi Sëriñ Tuubaa rek doy na sëkk. Du ma ko regal sax, maa ngi koy tuub, ndax loolu dara mënu ko féete kaw ci àddina. Waaye xam-xamu saayir bi nga xam ne Sëriñ Saliou amoon na ko, ba nitu àdduna loo kawe kawe ci ñàng ak loo mënta xam, boo jëflanteeg Sëriñ Saliou day mel ni xeebaat sa xam-xam. Loolu nag daa doon loo xam ne ci jagle yu ko suñu borom jagleel la. Moo tax ñoom ñu daan bëgg di jëflante ak moom, ndax lépp looy wut rek li Sëriñ Tuubaa wax ne malaka ni dunya wa uxraa sama, moom moo yor àddina ak alaaxira, lu waay sàkku ci moom rek day mel ni boo fa ñëwee fekk ko fa. Loolu nag tax na ku ne ak ci wàllu woo mën a féete bëggoon di ko jege, te boo ko jegee it mu jëflanteeg yow noo xam ne ci humanisme, ci nite képp, di nga xam ne kii kat ay yemul ak ku ma mës a jëflanteel. Nee na booba ca 1987 sëriñ bi seexal ko, ba tax na taalibe yi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci sëñ Béthio, daanaka ñëpp Sëriñ Saliou ci boppam moo leen boole ak sëñ Béthio. Boo demee ca moom di jébbalu, danaan la foo dëkk, boo ko nee Ndakaaru, mooy la xam nga Béthio, nga ne ko waaw, moom la dégg naa turam. Mooy la boo demee na nga ko wër te ànd ak liggéey bi ak moom, te xamal ni loo ma jub loo defal mën naa yem ci yow, mën naa yem ca moom, te xam ne loo ma defal, loo ko defal na nga jàpp ne man mii nga ko defal, te ku jébbalu ci moom it na nga jàpp ne ci man mii nga jébbalu. Sëñ Béthio di wëy ci loola. Nee na cant gii la ko sos mooy dama ko ñëw fekk daaray got, togg samay bernde, togg samay yëf, ñëw ànd ak sama njaboot def tànku neen ca naaj bu tàng ba. Nee na ñii di daw di làqu ci seng yi ndax naaj bu tàng bi. Nee na mu gestu xool ma, ba mu siggee xool ma ne ma ana lii loo ci jublu? Ma ne ko Mbàkke xanaa sant si la. Nee na mu laajaat ma ko ana lii loo ci jublu nga ni? Ma ne ko xanaa sant si la. Mu wax ma ko ba muy ñetti yoon. Nee na ko mu ne ko bis na gi tey day Yàlla bég na, yonent bi bég na, Sëriñ Tuubaa bég na. Nee na ba ma waxee lool rek ma xam ne lu Yàlla bég, yonent bi bég, Sëriñ Tuubaa bég ci loolu moom ëppati naa ba. Kelaa saxal cant gi. Bi mu koy tàmbali ci peesalu kilo la ko tàmbalee woon, dem ba kilo ndawal la ko tàmbalee, dem ba da ci def ay junni junni nag, dem ba def cant gi muy buntam ci Sëriñ Tuubaa, dem ba def cant gi loo xam ne nee na Sëriñ Saliou nee na ma ndax xam nga ne xeeti jàmmalu Yàlla yépp ak cant moo ci féete kaw. Mu dem ba loo ko wax lu dul sëriñ bi bëgg ko, mu dem ba xubbu saat yi bëgg jëmm. Sëñ Béthio ba muy bëgg sëriñ bi bëggeewu ko ndax dara, bëggeewu ko ndax moom da koo bëgg rek, nee na te xamul lu ko ko bëggloo. Sama yaay mu may nettali, sama waajur wu jigéen, nee na bis mës naa ñëw indi jën, nee na a togg ko ba mel na mu war a mel. Nee na mu ñëw jox ko, nee na ba mu ci reeree kontaan lool, ne ko ah ay sa añ bi de neex na, waaye jën bi moom mooy ban jën? Mu ne ko jën bii de Saaliwu Béy lañ koy wax. Mu ne ko Saaliwu nan? Mu ne ko Saaliwu Béy. Nee na sa la sëñ Béthio géejee lekk jën ba ba tey. Loolu lépp rek ci cofeel.
Man mii nga xam ne day mel ni turu Serigne Saliou bi bi ma ko tuddee may gën a nekk gone, bu ma gisee ñaar sax ci waxi gone rek damay ñëw gis ñaari nit rek, góor ak jigéen, ne ko ah papa kii day bëggoon naa nga may ko diw nangam ak nangam, ca saasa lay woote ne wool leen ma ñaar ñooñu, kii Serigne Saliou laa ko tuddee te lu mu wax dëgg la, lu mu wax ma def ko. Loo mësaan a bëgg ci gone bu ma ko mësaan a jooy ci balaa may nelaw muy ndil ma ko ci cofeel gu mu am ci sëriñ bi. Nit daan na ñëw gént sax ne ko damaa gént Serigne Saliou, ku ko bëggaan a nax sax di nga ñëw ne damaa gént Serigne Saliou ne nga may ma kër wala nga may ma oto, mu teg ko ci gént képp ñëw, boo ñëwee ci moom mooy la ko kenn du ko gént, li nga wax dëgg la, mooy moom nga gis, dem wuti kayiti kër wala mu wut oto jox la ko. Kër gëm njëkk a am di kër goo xam ne mooy gi nekk ci Thiès gii, te nga xam ne taarix boobu ñëpp xam nañu ko. Booba nga xam ne ay waajuram mën naa ne amul fu nu dëkk ak ay rakkam ak i magam, mu jël ko jox ko addiya Serigne Saliou. Ba tax na jamono jooju ñëpp doon wax naan kii di wérul daa dof, waaye tey kenn werantewul ne Serigne Touba fay na ko, ndax loolu moom jarul yaatal, ndax aqiqatul miraay inda man dara joxoodu xaqin baxada ma xat sanra. Moom dëgg-dëgg werante moom mooy jàkkaarloog mbir moomu leer na la mbir maa ngi nga ne gisuma ko. Sëriñ Tuubaa nee na loolu dëgg-dëgg werante, te mbirum Sëriñ Béthio moom fës na fépp ci teraanga yu ko Serigne Touba teral. Sëriñ Béthio àddunaam gépp mësta bëgg yëfi boppam, mësta bëgg dara, mësta bëgg dara. Sëñ Béthio dajale na ay kayiti këram yépp ba mu bari lool, mu dem ci Serigne Saliou ne ko man de Mbàkke daa jaadootul may am kër yu toll nii te nga ne fi, jël naa lépp jox la ko addiya. Neen sëriñ bi jëlaat kër, jëlaat jëlaat jël jël jëlaat jëlaat kayitu kër yi ba ne ko nangul naa la ko sa addiya ji, waaye delloowaat naa la ko, ndax man de bu ma sañoon fépp fu kër gu rafet ne wala lu rafet ñu ne a ñooñu Serigne Touba gee ko moom, te loolu kenn jiituwu la ci. Sëñ Béthio màggalu Touba gii nga xam ne moo gën a fës ci mbiram, bu mësaana jàll ca suba sa la koy waajalaat, te ñun murit ku ne xam na ni dara féetewul kaw ci ñun murit ci màggalu Touba gii. Serigne Saliou waxoon ko ne ko def naa sa màggal muy sama màggal. Serigne Saliou sako màggal gi sawin woo xam ne, ndax sëriñ bi waxoon na ne ñun murit buñ ku ci am ñaari mennum xar ci tabaski mën nga ko denc ba màggal, ndax du ne ab tabaski waat la, waaye moo gën ci ñun murit ak tabaski. Te lu ci waay def it da nga ko rawee sa morom fii ak fa ñu jëm ci lu ñuy teg bët. Sëñ Béthio fonkoon màggal gi fonkal boo xam ne sako njabootam ñi ko Serigne Saliou booleel, ba nga xam ne tey jii may wax ak yow nga xam ne wan nanu ginnaaw ci saayir, tey jii taalibe mi kenn ku ci ne yaa ngi jëf loo xam ne ci màggal buñ la ko waxoon daanaka doo ko gëm, ndax sàggum leen ko sax. Lam tàmbalee woon tey am na ci benn taalibeem képp boo xam ne lam tàmbalee woon am na ci kenn ci taalibe yi koo xam ne tey bu ma limee damay juum, waaye dama ciy lim rek ku mel ni Serigne Xaadim Ngom, nga xam ne tey ci moom képp daanaka màggal gu jot mu rey 300 nag, def 1000 mana ak i giléem ak i xar ak lépp ci mennum taalibeem. Te nga xam ne kenn ku ci ne ci ay taalibeem yaa ngi jëf loo xam ne moom daanaka lu yéeme la ci ñi ko man ci saayir ak ñi nga xam ne dañ koy jéem di ko def ko seen jëf ak seen liggéey at ba at ma delsi. Kon loolu rek bu yemoon ci liggéeyu sëñ Béthio rek day tax ñun kenn du ko mën a fay. Sëñ Béthio doon koo xam ne nee naa la lislaam nga xam ne day koo xam ne ci saayir jàngul alxuraan, waaye da ngay mës da ngay xam da ngay seetlu ci ay waxam ne lum la wax alxuraan la, ndax sëriñ bee koy sa te sëriñ bi moom mooy alxuraan. Kon tabaxloo ko ay jumaa, Tabaxloo ko ay jàkka. Day mel ni ndongo tërbiye yi ñu doon waxtaane léegi la ci sëñ Béthio yóbbu cib lim cib njabootam, day mel ni kenn defu ko, te lépp ndimbalul sëriñ bi. Mu bëggloo ko Sëriñ Touba, mu fasaloo ko àdduna, donte ay tubaab la jàngi woon. Sëñ Béthio dem ba dara safu ko lu dul Sëriñ Touba. Sëñ Béthio dem na ba maanaam boo koy nax sax ci sëriñ bi nga koy naxe, te loolu lépp sëriñ bi def ko. Kon bis bu toll nii bu xewee, maa ngi koy fàttaliku ba ñëwee fekk ko, ndax ba nit ñi déggee xibaar bi ñëpp dañoo daw jëm ci moom. Ba ñu ñëwee fekk ko mu toog, mu ne man de xam naa ne ki ma àndal du ko fi jóg, ki ma àndal du ma ko jooy, ndax xam naa ne kooku du ko fi jóg, waaye bu ma leeroon ne du fi jóg kon waxtu wi jooy naa ba gumba. Kon moom foofu la tegoon sëriñ bi. Sëriñ Saliou nag moom it, ndax dañ naan bëgg buur, buur bëgg la moo ko gën. Ndax Sëriñ Saliou bëgg ko neex na, waaye Sëriñ Saliou bëgg la nag daa dàqati. Sëriñ Saliou dem ba teg ko foo xam ne mbëgg ko bëggeel goo xam ne bu yëngu-yëngu mësaana am sax nga dem ca moom, daraan la moom de loo ko wax na nga jàpp ne man mii la ko wax, ndax deful waxul kooku de bu ñëpp meloon ni moom ma noppalu. Sëñ Béthio man mii di wax ak yow moo bindee kaamil mokkal dem ci sëriñ bi ba ma ngërëmee ba noppi ne ma am nga sama ngërëm, da caa teg ne ma waaye liy jotale sa ngërëm li dëgg-dëgg mooy sa ngërëmul waajur di sëñ Béthio. Moom de boo demee boo bëggee lu ma neex, lu mu bëgg na nga ca ne, lu mu tere na nga ko bàyyi. Kon ak cofeel gi ci sëriñ bi, Sëriñ Saliou ci moom yegg foo xam ne gis ngeen ne ci vidéo yi bu ko mësaan a gis rek da ngay gis mu muuñ, yegg ak moom foo xam ne day mel ni taalibe bu ne amoon na yéene sëb sëriñ yegg ak yow foofa. Kon moom tawféex googu ñu am ba tey bis bii am ñu mën ñoo xalaat dinu ci waxloo, loolu rek wane na ni ñun moom lu nu sant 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 dese bor. Waaw, si Moussa, vidéo boobu lu tax ma dugal ko, vidéo boobu mooy bis bi nga xam ne mooy 2007 ci màggal gu mujj gi ma mujjee amal ci kaw suuf, mooy yor-yor gi, mooy ci bu ma bindee kaamil bi ba ñëwaat ànd ak sëñ Béthio mu koy seereel ne ko sama askan Mbàkke defal nga ma ci loo xam ne mësta am, ndax mësuma am doom bu mokkal alxuraan ba yegg ci bind kaamil, waaye bokk na ci li nga ma defal li gën a rëy, sama doom ji bind kaamil mokkal alxuraan, mooy bisu 2007 boobu ca màggalu yoor yoor gi moo tax ma yónnee la ko. Lépp rek jublu ci ak cant, ndax wa amma bi nihmati rabbika fa hadis, moom bul woon ak moom Serigne Saliou du ñu am, ndax fam ñu jëlee doon ñu xeeb ñu ñàkk naw. Sëñ Béthio jóge de nulle part mu indi ko fii mu ko indi tey, ba tax na fu nu mën a dem ñu fonk ñu, fu nu mën a dem ñu naw ñu, dinu sukkal dinu raamal, buur yi dinu sukkal dinu raamal, lu ñu am ci addiya jox nu ko, ñu gënal leen seen bopp. Loolu du nun, amuñu kàttan bi, amuñu man-man bi, loolu Serigne Saliou képp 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 moo nu ko defal. Kon ñun rek ñoo war a waxtaane bis bi de, ku ne war na ko waxtaane, waaye de ñun de kenn waruñu ciy jiitu.
Jërëjëf Sëriñ Saliou, kàddu yi amati na solo lool, waaye dangaa wanewaat rek matuk Sëriñ Saliou, waaye wanewaat it njàmbaaruk Cheikh Béthio. Waaye njàngale mi nga indi mooy ndekete yoo sëriñ bi lam daan defal mag ñi ba tey mi ngi fi, ca mi ngi ci njabootam. Mu mel ne kon yitte ak pasteef ak pas-pas mooy tax nga jot ci. Mu mel ne Cheikh Béthio jël na yitteem ak manam ak njabootam ak alalam ak lépp jébbal Sëriñ Touba Sëriñ Saliou. Waaye dàkk bëggu Sëriñ Saaliwu mu cay dox. Ca lan mooy bëgguk Sëriñ Saaliwu? Mooy dongay tërbiya yi, mooy daara yi. Cheikh Béthio léegi-léegi mu togg ay xéewal yu baree baree bari, tànn jenn daara rek dem fa yóbbu ko fa, ci lu dul sax sëriñ bi di ko yëg. Waaye bu ko sëriñ bi yëgee lam ko cay fàggul day ëpp doole sax bu ko yëgee lam ko cay fàggul. Mu mel na ñun ñi itam yaroo ci daaree sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou Njàppandal, fuñ masaana gisee Cheikh Béthio ñëw ci daaree Sëriñ Saliou Njàppandal, ñun dañuy daw ñëw ci daaree Sëriñ Saliou ca xam ne xéewal ya dana doy sëkk. Waxuma la sax lim am ci Sëriñ Saliou, waaye dongo yi rek, maanaam buñ masaana buun, la ñuy wax buun, mooy gëj a lekk ndawal, gëj a lekk ceeb. Bu Cheikh Béthio ñëwee ba defal leen ko, ñaan gañ koy ñaanal rek xajut ci àdduna, waxuntuma ak feneen. Moo tax lii mu am bari na ci loo xam ne dongo yi ci boppam ñaan gan ko doon ñaanal feeñ na ci moom, feeñ ci njabootam. Kon Serigne Saliou, waxtaan wi dikk nga ci dikkin wu am solo. Xanaa di la gën a santaat bu baax, waaye buñ sañoon nga tënkal ñu tuuti ci bëggoon nañoo xam ndigal li Serigne Saliou mujjee jox Cheikh Béthio, loolu de bëggoon nañ koo xam. Kon mu mel ne Serigne Saliou, soo ñu dikkalee ci ndigal li Serigne bi mujjee jox Cheikh Béthio rek, ñu defaale ko ab tàggatoo, xaar ñeneen ñi nga xam ne dañoo jaar ci loxo yi Serigne Saliou cam yar leen, ndax fii ba suba seede si seen rek lay doon jëm ci Serigne Saliou. Su ko defee ñu continuer waxtaan wi ci Serigne Saliou ak ku nekkinam ci jamono ak li mu defar ci doomu aadama. Di dellu di sant Serigne Abdou Samad, di ko ñaanal suñ boroom guddalu fanam te may ko wér. Di sant mbooleem koo xam ne yaa ngi doon topp waxtaan wi. Di delluwaat di sant Serigne Samb bu baax ci coordination bi. Jërë ngeen jëf Serigne Saliou Midadi. Kon loolu mooy tàggatoo bi.
Waaw sëñ Moustapha, waaw kon de ñu tàggoo noonu rek. Sëñ Béthio wax na ne la ko Serigne Saliou mujje dénk ci am ndénkaaneem mooy na nga wax sa taalibe yi ñu fonk màggaluk Serigne Touba gi, na nga wax sa taalibe yi ñu fonk gàmmu gi, na nga wax sa taalibe yi ñu fonk xasida yi Serigne Touba yi. Nee na ñett yooyu la ko Serigne Saliou mujjee wax dénk ci ay waxam. Waaw kon mel na ni loolu nag mooy li mu dénk yoonu murid yëpp. Moom la fi sunu sang bi nga xam ne mooy Serigne Mountakha Bassirou moom lay wéyale. Kon loolu la Serigne Saliou mujjee wax Sëñ Béthio ci ay kaddu. Waaw di santaat nag bu baax a baax a baax, di bég lool, di santaat Serigne Abdou Samad mii nga xam ne wanewaat na ne kat ñun ñëpp ay taalibe rek lañu war a doon, ndax lii kat Mbàkke moo na ko cee bañ a fekk de. Waaw moom day lii de war na ne su wanewaat na ne Serigne Touba rek ko ñor, ndax lii mu def waroon na ko cee mën a bañ a fekk. Waaye nag wanewaat na weneen yoon ci ñun taalibe yi, sunu doxalin ci sunu diggante ak sëriñ bi. Sëriñ Abdou Samad de wanewaat na ne ñun de lu nu doon ay taalibe lu ñu ko doon doon doyul. Waaw ndax lii day man day wax dëgg Yàlla soññaat na ma lool Mbàkke. Waaw si Moustapha bég naa lool ci waxtaan wi, ndax li ci ne yëpp moom bu doon géej mënoo ci wax sax ak kaas, waaye wax ci kem la nga xam rek. Waaw jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Saliou, ñu ngi lay santaat yow tam, waaye di la ñaanal, di ñaanal it seen kilifa googu nga xam ne mooy Serigne Saliou Thioune ndigal, di ñaan ci barkeb Serigne Touba fa Seex Béthio tegoon tànkam ngeen teg fa seenu tànk, ca mbooleem lum jëfoon ngeen jëf lu ko ëpp ci liggéeyu Serigne Touba bi. Di leen ñaanal suñ boroom defal leen ndam ci liggéey bi, defal leen sutura barke Seexul Xaddim. Di amaan mbégte bu baax di wax ne lii Serigne Abdou Samad def dafa am solo, waaye waxtaan wi daanaka li ko doon topp mat na 3000 nit. Tiyaaba jooju kenn xamut num toll.
Te tey sa waxtaan wi ñu bari xamee nañ ci luñ xamutoon. Kon nag loolu lu am solo la, ndax vidéo bii nga dugal ñu bari daanañ ko gis waaye xamuñu woon kan la. Leeral googu it lu am solo la, ndax mi ngi jàll ci yeneeni groupe. Ci groupe bii rek daanaka mbooloo mu baree ci ne ci ay kilifa. Kon nag ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di ñaanalaat Sëriñ Abdou Samad, suñ borom taxawu ko ba mission bi muy dox ci yoonu sëriñ bi, nga xam ne jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi la taxaw temm ci feeñal leen, ci amu ci xaaj ji ak seen. Yàlla na ko ci sëriñ bi defal ndam ak tawféex, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Sëriñ Saliou Midadi.